Boubacar Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Maron.
Voilà, Boubacar Diallo, nga nekk secrétaire général du collectif des concessionnaires du nettoiement du Sénégal. Ngeen di alerter ne mercredi 26 mars bile da ngeen a bëgg a def benn arrêt de travail. Lan moo ko waral exactement?
Jërëjëf soxna Maron. Waaw, ñun collectif bi de, keroog samedi bi ñu dajee ba waxtaanaat suñu biir, dañu jëbaloon benn communiqué doon interpeller autorités yi, ensuite di ñaax, di ko yëgalaale population yi nekk bu ñu eggee ba ci àllarba 16 ci weer wi. Te fekkee wax dëgg yàlla kilifa yi li ñu digaale woon ak ñun, maanaam suñu facture 2024 yi fayuñu ñu ko, ñun duñu am beneen pexe lu dul rek taxawal suñuy oto, maanaam dakkal liggéey bi.
Dakkal boobu lan moo ko waral? Dañ leen a amal koppar bu bari lan ngeen di ak état?
Waaw, defe naa bi may daaneel wax naa ko, dakkal bi li koy waral mooy 2024 ñi ngi tey jii, ñëpp xam nañ ne ñi ngi waaj a jeexal premier trimestre 2025 bi. Et 2024 ñun ñi ngi ci doon liggéey, doon facturer naturellement comme niñ koy defee saa su ne. Léegi nag suñu facture yooyu dafa demoon ba tegaloo ba commencé woon diis gan, ñu waxtaanoon ak njaatige yi, ñu waxtaanoon ak kilifa yi. Ñoom ñu amoon benn programme boo xam ne jox nañ ñu ko, seet naka la ñuy fayee fii ak le 31 mars 2025.
D'accord.
Naam, def nañ ci ay jéego sax, waaye comme liñ naan daanu dajut suuf, te jéego yi ñuy def moom du dañ leen ko xeebal, xëy na loolu moom moo fa nekkoon jamono jooju. Waaye nag wax dëgg yàlla néew na loolu par rapport ak ñun liñ doon séentu, par rapport ak ñun liñ doon xaar. Te léegi nag le 31 mars 2025 suñu juumul benn ay bés bii moo ci des. Et que xëy na ñoom aussi engagement yi biñ koy jël xamoon nañ ne am nañ possibilité respecté ko. Léegi moo tax ñu leen koy fàttali rek, di leen di woo ci loolu, te xam ne ñun kat wax dëgg yàlla boobu ba tey ñu ngi doon artu pour bañoon agsi ci situation yi.
D'accord. Tey jii Boubacar, boo ñu doon expliquer jafe-jafe yi nga xam ni concessionnaires yi ñu ngi koy jànkoonte, lan mooy seeni jafe-jafe?
Ñun suñuy jafe-jafe bariwul, suñuy jafe-jafe lenn dong la, koppar la. Suñuy jafe-jafe weesuwul non seulement liñ ñuy fay néew na loolu, parce que ci mbirum tonne la ñuy fay, dañuy dem peese li ñu am, loolu lañ lay fay, te maanaam néew na ci ñun sax ñoo xam ne li ñuy fayeeku tonne bi mat na 1400. Mais non seulement loolu, waaye nag dañuy toog lu yàgg yàgg, xam nga fi mu toll nii comme suñu woote bi, suñu coow li, dañuy nekk di fayeeku di coow ay facture 2024, nee naa la tey jii 2025 bi daanaka egg nañ ci premier trimestre bi, ñu koy waaj a boucler. Donc nag jafe-jafe bi loolu la, maanaam di liggéey, parce que ñun activité bi ñu nekk aussi, liggéey bi li ci war yëpp ñun ñooy jël ci suñu poche, ñun ñoo koy def. Et may xamal nit ñi ne aussi ñun amul benn banque boo xam ne mi ngi suñu ginnaaw di ñu accompagner, amul beneen institution financière boo xam ne aussi dem nañ ci moom di fa kii. À la limite xëy na am na ñoo xam ne li ñuy tuddee fournisseurs yi, ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi, di ñu lebal carburant ñi, pièces détachées des fois. Léegi nag bu ko defee mbirum salaire ak yooyu, ñun ñooy xool naka la ñuy góorgóorloo ci suñu poche pour mën a satisfaire xëy na suñu personnel ci ñi ko mën. Donc nag jafe-jafe bi yëpp jafe-jafe xaalis la, parce que tey jii performance yi ñu bëgg sax ak suñu bëgg a dem sax, bu fekkee ne nag nit ki yaa ngi koy liggéeyloo, waaye li ëpp ci alalam yëpp mi ngi féete sa loxo, joxuloo ko ko pour wax dëgg yàlla moom mu gën a mën a performant, loolu dafay xaw a sooxe.
D'accord. Tey jii boo ñu doon wax importance bi nga xam ni concessionnaires yi am nañ ko ci secteur u nettoiement, gestion des déchets.
Waaw, xam naa de ñemewuñu wax ne ñun ñoo ci ëpp importance, loolu xam naa ñemewuñ ko wax, waaye xam naa sañ nañ wax ne bokk nañ ci maillon yu ëpp importance ci dispositif bi. Parce que boo xoolee Sonaged lu mu doon doon jàmbaar moom ak ay personnel am, bu ñu dajalee mbalit bi, defe naa ñoom duñ ko yanu, duñ ko def seeni poche. Il faut ñu am li ñu tuddee boom yi, mooy benn à ordure ménagère. Il faut ñu am li ñu tuddee camion yi pour nga xam ne loolu moo koy war a mën a jël, collecté ko, yóbbu ko ci décharge yi. Décharge yi it bu fa eggee it, li fay nekk di koy toppatoo, di defar décharge yi, mooy bulle yi, pelle yi ak yooyu yëpp dafay fekk matériel li ñu tuddee concessionnaire yi ñoom ñoo ko moom. Donc ci tënk daal, lépp li nga xam ne mooy matériel roulant la boo xam ne anam mbalit daf koy soxla, kooku concessionnaire yi ñoo ko moom, ak Beneen ak lépp matériel roulant yi nga xam ne aussi dafay nekk ci décharge yi, loolu aussi concessionnaire yi ñoom ñoo ko moom. Et te kon
Moment bi ngeen, waaw, allez-y, yeggali.
waaw, kon donc xam nga ne ñoom am na maillon bu am solo lañ, maillon bu am importance lañ tey jii ci dispositif bi.
Tey jii moment bi ngeen di woote arrêt de travail, ngeen gis ni président Diomaye li mu bëgg mooy benn pacte pour la stabilité sociale. Est-ce que yéen pare ngeen pour stabilité sociale boobule, pour signer ce pacte?
Waa, xam nga ñun moom collectif concessionnaire du nettoiement, pacte boobu yaakaar nañ ne avant président Diomaye di ñëw sax, ñun dafa fekk ñun dañoo xam ne dañoo nekk entreprise privée mais di intervenir ci secteur bi ñuy tuddee public la, parce que anam mbalit bis bu nekk la. Donc kon ñun boo xoolee ak lu mu metti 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 metti, ñun daanaka ñun laajuñu sax ay yeneen avantage, yokkal leen ñu lii, defal leen ñu lële, mais à la limite li nga xam ne xëy na préfinancé nañ ko, activité bi nga xam ne defoon nañ ko, fay leen ñu ay factures yi sa gannaaw. Parce que boo xoolee tey jii ci li ñuy réclamer, newuñu ñu fay leen ñu 2025 bi daar daar de, mais dañ ne li ngeen ñu ameeloon 2024 te tënkoon ko ne xale yi xalaat ngeen ne fii ak le 31 mars 2025 loolu bor boobu dina féete gannaaw. Ñun de loolu lañ nekk di topp di laaj nii. Et wax dëgg yàlla, loolu ñi ci remercier président de la république bi ko xamal ne ñun tey jii collectif bi toujours pare nañ continuer di leen accompagner autorités yi, mais aussi loolu dans la mesure de nos possibilités.
D'accord. Tey jii Boubacar, naka nga gisee décharge bu Mbeubeuss? Est-ce que jàpp nga ni dañ ko war a éliminer wala waruñ ko éliminer?
Waaw, loolu nag de moom du may la ciy wax suma xalaat man à titre personnel. Tey jii man pour man décharge Mbëbës, li ci war dong mooy defar ko clôture, mur de clôture bu rafet a rafet a rafet, clôturer ko, fexe tout aux alentours saxal fa ay garab, defar fa ba nga xam ne damuy war a mën a nekkee, et que ñu commencé di xalaat à de petites unités industrielles, parce que tey jii mbalit bi dafa war a dem vers la transformation. Waaw, n'est-ce pas? Mbalit bi waratuñu continuer rek système pyrolyse, jël rek yóbbu décharge, compacté, taal, bàyyi mu dem. Donc tey jii war nañ commencé am ay petites unités industrielles un peu partout, commencé di trier mbalit mi, au moins mbalit bi commencé indi beneen valeur ajoutée. Donc nag loolu man sama xalaat la à titre personnel. Aussi am na ay jàngat yu bari yoo xam ne ñun aussi def nañ ko ci collectif bi. Xëy na amaana souvent autorités yi bu ñu jël yenn décision yeeg yooyu, ñun ñi nga xam ne ay professionnels lañ nekk ci secteur bi, souvent du ñu ci impliqué, du ñu boole ci xalaat yi, du ñu boole ci waxtaan yi. Léegi nag loolu mooy jafe-jafe yi am souvent.
Léegi ni ñuy gérer mbalit mi, est-ce que jàpp nga ni baax na? Naka nga gisee liggéeyu Sonaged?
Waaw, Sonaged moom wax dëgg yàlla fu ñu toll nii alhamdulilah, mën na jàpp ne baax na, mais sax mën na gën lii muy def nii. Parce que nag bu leen fàtte ne tey jii Sonaged gars yi dañ koo dollil cere, waaye ñeex bi moom dese nañ koo dolli. Parce que même exigence bi ñu leen wax ne qualité de service bi ñuy joxe fii à Dakar moom la ñu war a joxe un peu partout ci capitale régionale yi, et moom la ñu war a joxe rek un peu partout sur l'étendue du territoire national. Mais xam nga nag li ko gars yi di faral di wax, nit ki moom boo ko joxee benn mission ba pare da nga ko war a accompagner ak des moyens. Mais Sonaged dafa juddu ci bor. Sonaged bi muy juddu mooy bor bii ñuy wax nii, bor boobu ba léegi moom moo jiital Sonaged. Léegi nag Sonaged, tant que bor bii mi ngi ko njatt, tant que bor bii mi ngi ko jiital, tant que autorités yi utaluñ ko solution loo xam ne luñ koy teggilee bor bi, xëy na li ñuy bëgg a séntu ci Sonaged ak fi mu Sonaged mën a egg, xëy na loolu dina jafe. Du dëgg. Mais nag ñoom ñi ngi góorgóorlu wax dëgg yàlla. Boo xoolee fan yëpp maa ngi leen di gis seen programme yi ñuy liggéey, liggéey nocturne bi Pikine, maa ngi dégg déjà le maire ak yooyu yëpp. Mais loolu aussi tamit il faut mu am accompagnement wu population yi. Mais daal Sonaged ku ko bëgg a dimbali, ku bëgg xëy na peut-être résultat escompté yi nga xam ne la ñuy xaar ci ñoom, mooy autorités yi il faut ñu conscient que ne bor bi tant que mi ngi jiital Sonaged, bor bi tant que mi ngi xoj Sonaged, mooy Sonaged du mën a def li mu bëgg, du mën a àgg fi mu bëgg.
Voilà. Boubacar Diallo, maa ngi lay remercier si sa disponibilité, Boubacar.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup. May fàttali ni yow yaay secrétaire général bu collectif des concessionnaires du nettoiement du Sénégal, Boubacar Diallo.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup.